Omar, avant tout maa ngi lay nuyu, di nuyu waa Walo Digital News. Bon, yaakaar naa ne bon, loolu njëriñ pour ñëpp la quoi, parce que déjà ñooy sàmm suñu bopp. Ñi ñuy tee génn guddi dañuy aar rek, ñun rek la ñuy aar. Vraiment ku nekk war nga sensibiliser sa njaboot mu toog à partir de 20 heures, mu dugg toog jusqu'à nouvel ordre bu ñu joxee heure nga génnaat. Loolu mooy dëgg. Yaakaar naa ne nii bu ñu ko continuer, macha Allah, Ross Béthio moom gis naa ne bon, vraiment macha Allah, 19 heures fu mu jotee daa gis ñëpp ñibbi seen kër yi, vraiment dugaat, vraiment jàppale aussi service d'ordre. Ñun ñoo leen mën dimbale, ñun ñoo leen mën jàppale. Lépp lu waaye def ba ngoon, bon, nga mën a toog sacrifié, toog sa kër ak sa njaboot. Loolu la daal, vraiment baax na trop aussi. Vraiment président lu mu def, vraiment je pense que jël na ay mesures yu mu war a jël. Vraiment foofu lañ ko doon xaaree, macha Allah.
Di leen remercier vraiment ci liggéey bi ngeen di def ci corona bi. Vraiment jàmbaar dëggantaan ngeen franchement, parce que place bi nit ñi toog di wuti li ñu am, yéen a ngi nekk ci rey seen bopp, di sensibiliser nit ñi, di def tout ba feebar bi au moins Yàlla musal ñu ci Ross Béthio, te alhamdulilah Yàlla musal gum nañ ci. Ah, di wax ne xëy na metti na, waaye loolu noonu la mënoon demee te noonu la war a demee. Maintenant couvre-feu bi nag, ah Omar, comme c'est national, man xaw ma lu dul respecté ko. Metti na trop nag, parce que li tax metti na mooy Ross Béthio préparé wuñ couvre-feu, xamuñu luy couvre-feu. Xëy na dundu ñii génération yi dunduñu couvre-feu, donc c'est extrêmement difficile, mais nag.
Loolu mu def moom rafet na moom, ndax dëgg Yàlla feebar moom bu amee daf ñuy moytuloo rek suñu biir mu wut suñu wér-gu-yaram. Du mu si wax moom loolu contre na ko, bu jotee nu wàcc dem ñibbi. Wér-gu-yaram na si côté googu, waaye tim na comprendre benn côté. Xiif bi tim bare na. Waaw, kenn mëntul am, kenn amatul looy lekk, kenn amatul yooyu yëpp, war nañ si gëstoo dimbali ñu si.
Clients yi daf mel ni guddi gi lañ doon gën bari de.
Waaw, clients yi guddi gi ñun doon gën a bare, waaye bon léegi arrêté noonu wàcc. Borom jakataay moom ànduma ak moom, ñoom loolu moom heure bu jotee noonu wàcc dem seen yoon. Waaw, feebar bi dafa bare, daf ñuy wutal suñu wér gu yaram. Ñoo ngi ko si sant, ñoo ngi si gërëm. Lu muy yóot Yàlla na ko ci Yàlla yombal, nit ñëpp am wér gu yaram, ñu continuer suñu liggéey. Nu ñaan loolu daal moo am solo. Waaye daal président moom nu mu def ànd nañ si. Waaw. Léegi kay alhamdulilah, léegi kay damay ñëw toog sama njaboot, teg sama attaaya, neex na foo di waxtaan, di ree, di kaf ak samay doom, te gëjoon na am. Dolloo si waat famille bi, ñëpp ñu nekkat benn, ñëpp ngi gisante. Koo daawul woon gis yenn heure yi, léegi yaa ngi koy gis. Yéen ñëpp ay toog jàpp seen ñàmbur, waxtaan ba heure tëdd jot, ñu dem tëdd. Jàmm la rek, dolloowaat nit ñi daana gën a mën a waxtaanaat, famille bi àndaat, yi tasoon na ñu mën a boolewaat, boole na daal famille bi daal, macha Allah.
Heure bi nu wax nañu ko respecté, di raxasoo saabu bu set wecc, di jël eau de javel di ko wis ci kër yeeg douche yeeg waañ yeeg néeg yi, di sang xale yi ba mu set, di fobeere tab karo yi ba mu set, am jàmm am salaam. Ndax suñu bopp lañ dimbali, dimbali kenn, suñu bopp lañ dimbali. Yàlla na fi Yàlla jëlee feebar bi àdduna bi yëpp nag, du Sénégal, àdduna bépp. Yàlla na ci Yàlla musal, Yàlla dimbali président Macky Sall. Li muy def dëgg la, mi ngi ci yoon su ñun lay jàppale de. Ku jàppale Macky Sall sa bopp nga jàppale. Macha Allah, ñëpp daal nañ ci jàpp, dóor xeex xeex bi mu dee, feebar bi jóge fi, ñun ñëpp am jàmm am salaam, dellu ci seen activité. Macha Allah, neexal na kër yi, ndax ko gaaj a gis sa waay yaa ngi koy gis. Di nga taal teel a teg sa reer, teg sa attaay, waxtaan ak sa jëkkër, happiness, cuuraay li gilli, waxtaan wi, xale yi happy, di gis seen papa jeeg, di gis seen borom kër, mu neex lool.
Ni ma ko jàngatee daal mooy xanaa di doylu, di sant Yàlla rek, ndax comme ñun kenn mësuñu woon doon ñu taxawoo taxawaay boobu, ñu xamante ne lii suñ koy def pour aar ñu rek la, te dafa am loo xamante ni comme dafa am te xamuñu ko woon. Loolu rek moo tax ni gisuñu si dara daal li nga xamante ne xanaa teel wàcc bi ak tàmmuñu woon di teel wàcc, tàmmuñu woon tamit di ñuy doxalee ak ñun noonu daal. Am na ñoo xamante ni tam à partir de 8 heures la ñu war a def seen ay besoins, te yooyu yëpp mënatul am, mais dañuy jéem organiser wu rek, xool nan lañ koy mën a résoudre. Waa atmosphère bi mu créé mooy di nga gën a am entente ak sa njaboot, parce que ay 8 heures la plupart doon woon gis kër gi da daan sax wéet, mais léegi kër gi si lay gën a encombré. Di nga gis ñi nga doon woon gis, di nga leen gis. Suñu doom itam presque ay 8 heures ñii ngi fii, ñii ngi fii, mais ñëpp di nga leen gis ñu nekk en place. Waaw, loolu la, loolu daal lañ gis. Te reer bi tam di nga gis changement bi, dañuy reer avant 8 heures, wala parfois sax daf ñuy indil ñu toog ba ay après 8 heures ñu mën a reer pour gën a.
Timis si jot rek ngay seeti sa njaboot. Mais léegi yaakaar naa balaa timis sa njaboot dañ ñëw dugg si biir kër gi, parce que lu waral loolu mooy sanction yi si tegu la. Bu amul woon sanction du loolu du am. Mais ñi ngi rafetlu loolu bu baax a baax, parce que ñun teel tax nañu sax ñun suñu wàllu bopp ñu ngi aaral suñuy njaboot.
Fi waaye nag li Macky Sall wax moom nañ ko respecté bu baax a baax a baax. Ñun jaaykatu cuuraay yi nag moom alhamdulilah. Sant nañu baax ndax aaw yi daan fexe yu ne daan nañ ko def ngir téye seen borom kër, waaye mënuñu ko woon a am. Léegi nag moom alhamdulilah, ñun moom ñu ngi ci yëg suñu bopp bu baax a baax. Di ñaan nag feebar bi nag suñu borom jële ko fi. Loolu rek lañ ci ñaan, ñu respecté heure bi bu baax a baax a baax. Tey ñaan maire bi nag wax dëgg Yàlla mu dimbali ñu ci nag. Indi ay yu ñuy raxasoo, ay eau de Javel ak yu bari, ndax gis nañ ñu bari ñu ngi koy def. Fii nag ñun gisaguñ ko ba léegi. Ñu ñaan nag mu taxaw ñu ci, dimbali ñu ci baax.